Rébellion, le moment continu ci la doon bind. Moo tax amul, nekkul ci date jamono. Ba gis naa ne, ah, naa ne kii bu fekkee am na ay ñu ciy laaj ak yooyu mun mu ne nag mu joxe nag fi nga xamee l'importance ak ñi mu doon wax. Mu ne wala di Alioune Cissé wala Alioune Cissé bu la neexee, mu ne bind ci copie jox ko suma doom, suma doomi baay. Suma doomi baay mooy Baay Mbay Aboubacar, waaye Baay Mbay moom itam baay baayam la ci Yàlla. Wali ma Abdou, jox ci ma Abdou Ñang wa axiihi ak baay ñoom Baroxi, wala Xaaj Mouhamad Zeynab ak Aj Lamin Soxna, mi ngi bind Soxra mais Soxna la, Soxna mooy bàyyi ñoom Saxir Soxna, ak Mouhamad Lamin Ñas doonu bàyyi ñoom bàyyi awa mba Baram Awa, wali Mahmoud Diop moo di suma papa, wali Malick Fall, wali Malick Ndaw, wali Alioune Lo, wali Ahmad Thiam mooy Abdou Ñambe le grammairien, wali Malick Sow mooy kam seqatoon coow la te bàyyi na bu leen ma bind ci ndax du ma leen tontu, wali Mouhamad Mati Bitey daf ko yàq mi nii, wali Mouhamad Mati Bitey, Mouhamad Mati Bitey, wali Ibrahima Bitey, wali Alhaaj Maas mooy Maas ak Alhaaji Saloum Diané ñi mujj nekk Ngodiba, wali Birane Thiam, wali Cheikh Faye ca Banjul, wali Daouda Seck. Daouda Seck tailleur la woon, moog Baye Laay, Baye Laay ci kër yi Fat Touré gaañoon ci at yële, ñoom ña ngi nekkoon boobu ko saaf bokk ci taalibe yi lébu yi njëkk a jàpp ci Baye Daouda Seck, ah, très très élégant. Wali xaaj bi tey ak Abdou Diassé bu Mambugaar ala xasabi ma jaada bihi lakal wax, bu fekkee bindoo bihi gi nga rokk yokk ma lu sa temps mën daal, su mal amsal fal amsal, nga topp na gaa yi ñi ci gën a am solo daal yëpp na nga leen yónnee, te mooy toog di ko bind, amul machine amul dara, leen yónnee leen. Wala ka nusxatun, yow sax bàyyi ko jox ko ndigal pour moom mu am ci copie signal yooyu. Wali Cheikh Omar, bàyyi Cheikh Omar Touré, wali Ousmane Ndiaye bu Ndiayeen Kadd, wali Ibra Fall, ba Ibra Fall, wali ixwati, maanaam sama doomu bàyyi Mahmoud, bàyyi ñoom Pap Ñoxor, wala Haadi, bàyyi ñoom Arjitu, wa Shafiu, bàyyi Shafiu ba nga xam ne mu jigi amoon na ay kii ci kii yëpp ñi masque yi la doon wax. Ah,
Yëpp mooy génération.
Waaw, fi mu ne nii ñu bëri fii da nga leen retrouver ci ñi bàyyi laaj moo seen ko répertorié woon ci ñi bàyyi njëkk a tarjama, ci ñi bàyyi njëkk a tarbiya, ñoo daf leen def ci benn poème. Waaw, waaw, ñii ba xam naa ne bon jox nañ ñëpp ñi, mais nag xam nga ñi bind ci kiyam daal, ça c'est ça quand même conservé. Waaw, ndax léeg-léeg mu am ñaan yoo xam ne du ko bind di wax ne pour diw ak diw ak diw ak diw, léeg-léeg juróomi nit, léeg juróom benn la ci digal, mais gannaaw gi nag day tasaaroo, gannaaw gi day tasaaroo. Mais nag ñooñu terewul rek jot nañ, ñoom ñooy les premiers daal li de. Waaw, bugguma leen téye lu yàgg, mais am na bu gàtt bu ci tegu. Mooy fu peste am wala ay feebar yuy wàlle. Waaw, yëpp xam bu njëkk xamu yoon tur yi, mais yoon daf ko gàttaloon nee na foo dégg mbas rek te demagoo fa bul dem, boo fa nekkee bul génn, nga xam ne quarantaine moom moo ko njëkk a wax. Waaw.
Solution.
Ah non, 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 am na ku lépreux ñëw tuub bu ko jaayante, mu ne ko toogal fa nga nekk, jaayante nañoo ak yow fi gën a wàkkilu ci Yàlla. Benn bés mu am ku lépreux ñëw mu bokk ak moom lekk pour dégager beneen principe boo xam ne y a des porteurs sains te du ku jaxasoo feebar ak feebar, mu dàq na wàlle saxal na ko, te loolu mooy dëgg dëgg. Sallallahu alayhi wa sallam. Ah waaw, mais dama leen bañ tee rek, man xam nga man laa fanaan wala sidna Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, alhamdulillahi rabbil alamin. Min ashaytan rajim, bismillahi rahmani rahim. Lettre bi moom, maanaam lettre bi moom bàyyi ci kenn ci xaas yi la ko bindoo. Moo tax nag Moo tax nag moom xam naa ne moom macha allah fees na del te c'était au départ. Kon ba tey ngay gis rek ni mu daan formé formateur yi, ni mu daan yaree yarkat yi, ay jàngkat. Affaire wax ji da nga ciy déggee xaale ñu doon may la xool toog leen fu leen neex. Ah waaw, wéeru waaw Caam yaa préféré ñoo tax. Waaw, bismillah. En tout cas fii daal moom école kenn du dugg école di toog ci suuf daal. Ma ne bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Moom la ko tàmbalee ne wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Moom la ko jullee. Mu ne amma baadu nag, gannaaw bu ma sante Yàlla, julli ci yonent bi, lettre bi fa ilxiina fi llahi wa saaxibina sadiqi ladiqi mahabbati fi janibina alshaabi arrabix walwaliyi alsaalix walaalimi annaasix غيظ الأعداء ومسرة الأحباء محمد بن الحسن Jatara. Kii Madadu Jatara la ko bàyyi bindoon ca Fuuta, mooy foofu Moustapha Gueye di gàmmoo. Booba nag Madado du mag, ndax ñu ngi ko naan le jeune. Waaw, mu ne lettre baa ngi jëm ci sunu mbokk ci Yàlla, suñu àndandoo bi nga xam ne ku dëggu mbëggeel la, sifatul mushabaha ismu faa'il noonu koy, ku dëggu mbëggeel la ci ñun. Achaba ñaari benn ligne rek lañ la rawee. Mu ne kon fa ila axiina, mi ngi jëm ci suñ mbokk fillaahi ci Yàlla, marhaban, wa saaxibina ak suñu àndandoo, as-saadiqil mahabbati, kii aji dëggu cofeel, fii jaanibina ci suñu boor ñun. Ba kii day moom seedem am na solo. Kan la? Achab arrabi, tonoon na, gàññe na. Wal wali saalix, tey waliyu yiw. Maanaam foo dégg waliyu saalix rek, waliyu moom saalix la, mais saalix bi mooy waliyu woo xam ne da ngay yiwee ci moom yow itam, parce que Yàlla buy tagg jaamam ci alquran, bu eggee ci mina saalihiin rek day ba wax jooju moom, parce que mooy coloxtu. Wala aalimi naasix, te itam boroom xam-xam la boo xam ne kuy laay biir nit ñi ci xam-xam. Gaydil aadaai mooy kii merloo noon yi, wa masaratil ahibaay tey bégloo soppe yi. Moom daal moom mooy naqaru noon yi di mbégte soppe yi. Nañ fàttaliku bàyyi benn journaliste laaj ko ci benn at ne ko loo xalaat ci Israël? Mu ne ko Israël suma noonu la, ndax arab yi dañuy wax ne noon ñett la: sa noon proprement dit, ak sa noonu xarit, ak sa xaritu noon. Mu ne Israël suma noonu la, Yàlla ma ko wax la tajidanna ashadda naasi adawatan alladina amanu lyahuda. Waat naa ne booy seet ku gën a noonu jullit ñi yahud la. Mu ne itam, mu ne kon suma noonu la, Yàlla ko wax. Mu ne suma xaritu noon la, ndax Israël moomu Yàlla wax, yahud yooyu Yàlla wax ñoom la. Donc yahud yi dañu xaritoo colonialiste yi, ndax ñoo leen samp. Kon suma noonu la. Léegi te noonu suma xarit yi lañu arab yi yéen ñi. Muhammad ibn Hasan Jatara, xam nga ki ñu wax Madadu Jatara, bàyyam Hasan la tudd. Mu ne nag asamahu llahu wa satara, aar ba du yàqu dugg ci moom, dana ko suturaal itam. Mooy asamahu moog baata wallahu yaasimuka min annaas, ba ko Yàlla ne yonent bi jotalal li ma la wax, li ma la wàcceel, boo ko deful jotaloo ko. Kanta nit ñi nag Yàlla lay musal ci yow. Aywa, mu ne ci moom la jëm. Wa ila kaafati l ixwaan xaysuma kaan. Gannaaw moom nag mbokk yépp fu fi waay nekk rek, lettre bi, bataaxel bi ci yow la jëm. Bataaxel bi nag dafa fees del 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 del.
Nee na assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu an madadi mawlana alxatmi war leen di nuyu nuyowul islam mooy asalaam, waaye man maa ngi koy jëlee ci tëbbal suñu seigneur ki kaste wilaayal muhammadiya Cheikh Ahmad Tidiane, Yàlla na ko Yàlla gërëm, Yàlla na ko gërëm loo ñu nit Yàlla nañu gërëm ci moom. Mu ne laqad wasalani ayuha almuhibbu kitaabuka alkarim wa fahimtu xitaabaka salim. Yow soppe bi, sa lettre bi nga ma bind te mu tedd lool, kitaabul karim, alquran la ko njëkk mel na lettre ba Balqis yow. Ma jàng ko, comprendre naa wax ju mucc ayib ja nga ca wax. Wa asalullah tabaraka wa taala an yufida alayna wa alaykum buxuura ulumihi. Maa ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla mu kawe mi te màgg ci ñun fayda, Yàlla sotti bëbbal ci ñun ak ci yéen géej yaa moom xam-xamam yee, wa maarif yi ak xàmmeem yi, wa aadaabi yi ak teggiinam yi, ak yi ak wërsëgam yi, alxissiyaati wal maanawiyaat, wërsëgu maana ak wërsëgu matériel. Donc maa ngi leen koy ñaan bi jaahi majma'i shu'un, te maa ngi koy jotliku ci darajay pay bi nga xam ne moo boole mbir yëpp. Xam nga fu zaatuy zaatu xaqeeg muhammadiya am na lu mu fa doon, te terewul zaatuy zaatu Muhammad mooy majma'i shu'un. Alxijaab al azam, te itam mooy rideau bi gën a mag bi nga xam ne moo dox diggante uluhiya ak naas. Wax na moom Seydina Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ci Jawaahirul Maani, nee na lu bëbbee ca jëmmi Yàlla ju kawe ja, jëmmi yonent Muhammad moo koy taataan. Lu bëbbee ci moom jëmmi yonent yi ñoo koy taataan. Ñoom nag lu xas bëbbee ci ñoom fii rek la jëm, maa koy taataan. Ci man nag lay jógee tasaaroo ci ñëpp. Mooy xijaabul azam nag. Ok, Ibou Diouf fi nga xamee ne ku soob la woon wala kuñ sobal la woon, baatu xijaabul azam sax luqati na ko, wax na bàyyi xijaabul azam bi moom nu mu ko ràbb woon sax. Anta baabullahi xijaabul azam bi barhamu anta baabullahi. Xam nga ci xam mënut a bind turam. Xam nga xijaabul azam bi barhamu anta baabullahi déjà même ci poème arabe jóg na te ma mënul bind turam. Mu laa doon wax ne boo jegee lampe bi lool sa bët dara na ko ci ngay jàng bi luy sew, bul yéem sa bopp, sori ndànk-ndànk rek, bu yàggee dootoo gis dara. Alwardana bi sallallahu sallam. Amma mu ne wa baadu, xam nga waxoon na fee amma baadu moom mooy aada ci xutba ba am na sax arab bu baal ko ne iza qulta amma baadu anni xatib, mais nag wa baadu gi mooy et après et ensuite. Waaw. Fa inni usikum wa usi nafsi bima wassa allahu bihi al umama wa iyana fi kitabihi al aziz. Maa ngi leen di dénk yow ma daado yaag ñi may wax ñëpp ak sopp yi xay suma akaanu kon mais ma daado lañ yónnee lettre bi. Maa ngi leen di dénk, di dénk suma bopp li Yàlla dénkoon xeet yépp, dénkuñu ko ñu itam. Alxuraan la ko waxee noonu ci téeréem bu tedd bi nga xam ne caaxaan du ko ñëwee kanam, du ko ñëwee gannaaw. Alxuraan di noonu la ko Yàlla mel, laa yaatihi l-baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi, caaxaan amul fu mu koy jaar. Mu ne qaala jalla wa ala, Yàlla moo màgg te utul kitaab min qablikum wa iyaakum. Dénkoon naa bi ngi di laata bi lislaam di laata ñëw, dénkoon naa ñi amoon téere mu yahud ak nasaraan, dénk naa leen yéen itam mooy lan? An ittaqullah, na ngeen bàyyi xel Yàlla, na ngeen ragal Yàlla. Ma ne taqwallahi bu du toon nag wax sew ni bi firi ragal leen ma, kon ragal Yàlla rek firiwul taqwa, ndaxte dafa am ragal, am yaakaar, am bëgg, ainsi de suite. Mais baat baa ngi jógee ci wiqaaya, luy dox sa digganteeg dara ba du egsi ci yow. Waaw. Wa qaala, mu waxaat ne sharaa lakum min addiini ma wassa bihi nuuxan, Yàlla moo teg ko ci seen kaw ci diine, ci mbiram diine lam dénkoon Nuux ak Ñi ñëw gannaawam muy Ibrahima ak Moussa ba mu egg si yéen, boo ko tënkee mooy an aqimu diina wala tatafarraqu fii. Lam dénkoon kon ñëpp, dénk ñu ko, dénk ko yahut ak nasaraan, moom laa leen dénk, moom laay dénk sama bopp, mooy ragal leen Yàlla, taxawal leen de, maanaam toppatoo leen diine, te bu leen tàggoo ci diine, bu leen maanaam bu leen am divergence ci diine, maanaam bu leen tàggoo ngir diine. Te loolu mooy bu leen cot-cotloo, bu leen xat, bu leen ñàkk xam-xam, bu leen pour seen soxlay bopp, bu leen mbubboo dara loo xam ne du diine, ainsi de suite. Waaw, wala tatafarraqu fii. Moo tax toujours boo doon jàng yi may bind quelque part damay wax ne te loolu mooy taxawal diine ci lu nekk jóge. Wal xubbu fillahi bil ibtidaa, ak sopp ci Yàlla te doo ci boole bidaa, di mooy si ne ko ñenn ñi. Wa xaqiqatu dalik, bon, mi ngi naan ragal Yàlla, mi ngi naan mooy tënd ko, mais dafa am lu muy firi fa moom, xëy na ak lu muy firi fa ñu bëri. Mu ne wa xaqiqatu dalika nag an takunu mustagraqi lbawatini billahi wa azamatihi wa jalalihi wa jamalihi. Bu ma leen di wax ragal Yàlla, bon, ma ni ngeen koy defee yéen dëgg-dëgg ga mooy ngeen fexe ba seen baatin yépp lab ci Yàlla ak màggam gi ak wegoom gi ak taaram bi, loolu mooy seen baatin. Wa mustagraqi zawahiri, te ngeen doon ñu labal ay baatin bi awamirihi, ci ndigalam yi, di ko jéem a def. Laa yakun lil abdi xazun fi siwa ma amara allahu bihi. Nee na bu jaam bu may déglu am benn cër bu ko yitteel ci lu dul Yàlla, maanaam li ko Yàlla digal. Ganiyan bi mawlaahu an taatihi maa shiddati l ijtihaadi fiha. Yani point bu sew la. Mu ne ko boo xasee nag doyloo Yàlla ba lum la digalul rek toppatootoo ko, mu ne da ngay doyloo Yàlla ba sax walis topp ko, maanaam walis topp gi nga nekk ànd ak da nga cay takkaayu di ko topp nag, waaye la nga sukkandikoo du sax li nga koy topp. Pale bi ba nga nekk ci taabal bi boo ko président bi di lekk, du lekk gi moom nga fonk fi mu ne, mais confiance bi la fi indi ak maqaam bi nga toll bu ñëw fi. Te li jikki boo xool rek nga pour ci ko rek léegi ñu génn la ci taabal bi. Loolu lay maanaam yaa ngi ci di ko jaamu, waaye nag Yàlla la gënal sax jaamu gi. Daf ko wax ci waxin yu bari rek moo tax ma mën koo firi. Yaa wax ko fu ne fu bari dund ko. Waaw, dégg nga day kon nag te nag dana ko indi ci Alxuraan. Mustagraqi lbawatini billahi wa azamatihi wa jalalihi wa jamalihi wa mustagraqi wa azamatihi wa jalalihi wa jamalihi wa mustagraqi zawahiri bi awamirihi. Mu ne laa yakun bu nekk mukk lil abdi ñeel jaam xazun cër fi siwa ma amara allahu bihi, ci lu dul li ko Yàlla sant. Ganiyan bi mawlaahu an taatihi, kenn du taxaw foofu, point bi rek lay doon. Doyloo Yàlla walis pas topp Yàlla, non, topp gi muy topp moom jaam bi, hii googu jëmul ci Yàlla de, ci jaam bi la jëm. Boo koy jàng ci arab mën na laa indi confusion, maanaam doone dafa doyloo Yàlla walis jaamu Yàlla, déedéet, dafa doyloo Yàlla walis sax muy compter moom ci jaamu gi muy jaamu. Mu gaawantu nag ne maa shiddati ijtihaadi fiiha, ànd ak doylu gépp terewul ma nga takkaayu di toppatoo jaamu Yàlla. Fa dalikum siraat mustaqim, foo dégg mu ne siraat mustaqim fi ñëw mooy loolu. Sa baatin lab ci Yàlla, sa zahir lab ci ndigal Yàlla yi, ngay jaamu Yàlla taxaw ca lool, te Yàlla gënal la sax jaamu ga ngay jaam. Al-Busayri yamdaxu cheikhahu Abal Abbas al-Mursi radiyallahu anhuma. Imam Busayri borom Hamziya, borom Burda ak yeneen, nee na doon na tagg sëñ Abul Abbas al-Mursi ne qad naala gaayata maa yarumu muntahi min rabbihi wa lahu ijtihaadu mubtadi. Loolu lay santaane. Mu ne sëriñam ba day Mursi am na dayoob la ku dox ba yegg fa nga jëmoon, la muy am ci Yàlla am na ko, waaye nag boo koy xool wala bu ñaal na ko ijtihaadul mubtadi yi, takkaayu ak góorgóorlu kuy door a tàmm. Loolu moom kenn illustré ko ku mel ni Baye, parce que man fekke ma ajam bu njëkk, fekke wu ma presque fukki ay yi ci topp, mais aj yi ma bokk ak moom yëpp dem bari.
Ni mu doon ajee noonu la décrire woon itam ci aje mu njëkk ci rexlaam. Mukk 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 mukk. Gis moom mooy tandiku jàng alxuraan bi, toppatoo bopp, toppatoo diine, c'est-à-dire nam meloon ca ron Maam Alaaji noonu la dundee ba mujj a nafat ci London ci mokkal. Moo tax yi muy xam nga dara gën sa neex jàngale loo xam ne yow ci nga ne. Waaw. Wala budda lil abdi ida arada an yakuna min abidi alxadrati xaqiqatan zahiran wa batinan fi dunya wal axirati bal abad al abad. Xam nga wax ji jar naa déglu. Entrez, entrez, entrez. Nous avons une demi-page. Da nga ne mu ne ku bëgg a bokk ci jaami pay bi, pay Yàlla bi dëgg-dëgg, du luñ lay sosal nii rek, dëgg nga nekk ko ci zahir, nekk ko ci baatin, nekk ko ci àddina, nekk ko ci alaxira, ba nekk ko abadal abad. Ku ko bëgg nee na an yantabiha wa takuna lahu awraadun yulazimuha. Da nga foogoon ne lu ne lay wax rek, mu ne foog nga yeewu ci nelaw yi nga doon nelaw bi nga amul benn wirdo booy wirdo, nga am nag wirdo boo jàpp saxoo ko, yaaxuduha bil izni saxiix min al machaayix al kummal. Kon nag wirdo saxoo ko, jëlee ko ci ndigal lu wér, jëlee ko ci sëriñ su mat si. Xam nga kon du maanaam kon ay condition la. Mu ne ku fëkk benn wirdo n'importe comment waxu ko, ku ko jël te saxoo ko waxu ko, ku ko jël te amu ci lu wér waxu ko, ndigal itam bu jógee ci masxoo ba waxu ko, ci machaayix kummal commencé seen cheikh wàcc si. Ku mat nag ku mu jiital rek ku mat nga. Moo tax képp ku am lijaasa, borom lijaasa rek, yow yaa muqaddam nga. Te buñ ne kummal, ci kummal yi nga bokk, mais kummal yi nag, ah, tilka rusulu sax faddalnaa ba'dahum alaa ba'd, Yàlla wax. Yonent yi sax dama ay catégorie dal di gaaw rek ne minhum man kallama Allah, am na sax ñu wax ak Yàlla, nga xam ne kon du ñëpp. Waaye képp ku am silsila mën a wax ne diw ma jox, diw ko jox ba egg ci Cheikh, yaa ngi nekk ci sillage boobu. Waaw, moo tax nag ñiy làqat ci léegi lijaasam, doo xam foo leen di kii, da ngay maandu ci ñoom rek. Ah, dégg de kummal boo ko jàppee ne mun yaqra'uha, muy jàng wirdo ya comme suñu wirdo tijaan yi lay wax, imtisaalan li amrillahi, te booy wirdo yaa ngi koy def rek ngir topp ndigalal Yàlla. Moo ne azkuruni azkurkum, te way mu ndigal kan fa Yàlla ne tudd leen ma, fàttaliku leen man tam ma tudd leen. Waaw. Wa qaala taala fi lxadis alqudusi ana jalisu man zakarani. Mu ne Yàlla wax na ci xadisul qudusi, mooy xadis bi tiim xadis te nekk ci ron alquran, Yàllaa ko wax, mais du ndigleen moo ci wax ne ana man Allah jali ma tudd. Moo taxoon suma waxtaan waa ak intellectuel bi ma bëggoon a weddi te xaw ma respecté, ba muy wax ba ne man kay affaire teew bi ñuy wax rek, teew malaan bi dafay man malaan bi daal moom ci xaw a kii, ma ne ko malaan ma tey tey rek ne ko malaan ma malaan dafa xaraam. Mu ne bii waxuma xaraam bi, malaan bu weex, ma ne ko malaan bu weex dafa xaraam. Mu ne waxuma ma ne ko loo wax nag? Mu ne affaire teew. Ma ne ko ah, ñëw nga nag. Ma ne ko defe naa teew gi ngay wax man gi ma amee su ma la ko waxee yow daf lay dépassé. Ma ne ko teew yonent gi moo la jaaxal. Ma ne ko man ki ma man li yonent foor foor nag man bu may wax nag moom moo sut yonent, ndax Yàlla moo ne ana jaliisu man zakarani. Te boo xamee dara ci Yàlla da nga xam ne teew nga yóbbaale teew yóbbul loolu la nga xalaat. Wa yakunu lahu cheikhun kaamilun yasxabuhu lillahi waxda. Xam nga mi ngi koy xam nga kon lii ba mu koy wax Madaado, xam nga yàgg na. Xëy na sax Madaado ci bopp moom mi ngi woon ci commencement. Waaw, nee na ko boo amee wérdo, wérdo bi nga koy saxoo, jëlee ko ci ndigal lu wér, jël ko sëriñ su mat si di ko jàng ngir topp ndigal Yàlla mi ne faskuruni, maa ngi toog ak ku may tudd, ku may fàttaliku. Mu ne nag mu am ku yàppiru, da ngay am sëriñ bu mët boo xam ne da ngay ànd ak moom lillahi wahdahu la li xayri. Booy ànd ak sëriñ bi nag moom da ngay ànd ak moom ngir Yàlla rek tax, du leneen du keneen. Mooy chapitre bu am solo boobu ci Rimaahu Cheikh Omar. Chapitre bi ci lay wax nit ñi ne Waliyu kenn du ànd ak moom mukk lu may ne rek waliyu la booy ànd ak moom ngir mu yeggale la ci Yàlla. Dëkk bi yëpp ko fi tëb. Mu ne wahdahu laa li xayrihi. Mu ne kan lu ko sëriñ bi def, yajmauhu ala Allahi. Xam nga jamu ci arab ñaare maa lay ànd avec, dégg, yajmauhu ala Allahi, moom moo koy booleeg Yàlla, moo koy booleeg. Xam nga fi mu ne boo introduire woon kenn ci benn personnalité, da nga na boole naa ko, boole naa, boole maag diw, boole boobu la ñu wax, du boole jaxase. Yajmau ala Allahi, al jamu ala Allahi ci mi ngi bokk ci concept suufi yi. Wa yuxrijuhu, moom sëriñ ba ba tey, min ruunaati nafsihi wa hawaahu. Nee na ànd ak sëriñ ba daf koy jëriñ ne bakkan dafa am ay day rebelle, day jàdd, day caacaay, yooyu daf ko ciy génne, lu ñuy génne nit la. Waaw, da nga day wa hawaahu ak bànneexu bakkanam, passion personnelle la, daf ko ciy génne. Wala budda min al adabi, te nag loolu yépp foog mu ànd ak yar, teggiixi, ànd ak sëriñ boobu. Boo ànd ak moom ci niveau bu mun di doon sëriñ ba, foog nga am teggiin su diggante moom. Wa ma ixwaani yi ak teggiin sa diggante ñi nga seqal sëriñ bii ka. Waaw, xam nga sa mbokk taalibe bi man ki moom fi ne mi ngi joxoñ sëriñ bu mat buy dimbale waa ji di ko yar. Xam na ñeneen itam, bul wax sëriñ bi rek laay am teggin de, même ñooñu. Kon nag kenn ku nekk daal da ngay am teggin sa morom. Kon nag teggin du maanaam climat bu diis, du ñoo xam ne duñu ree, du ñu fo, du ñu échanger, te du loolu de. Teggin moom dëgg lay doon. Waaw. Wa ma ixwaani fi cheikh wa ma amatil muminina faf. Teggin sax day matale faf jullit ñëpp. Yow bu dee bàyyi nag moo si sëriñ, yow dégg nga ko mu ne maa ngi xool doomu aadama bët boo xam ne wa xaasatihim, jullit ñëpp nag, rawatina nag jullit ñi nga xam ñoom egg, ñoom am nañ maqaama ba bokk ci xusuusi, bokk ci umum. Wa ma saairi xalqilaayi faf. Teggin sax na matale mboolem mbindeef Yàlla yi. Mbindeef Yàlla yi nag nit la ak lu dul nit. Moo tax yonent ne benn sam xar noppal, na nga ko nandal, na nga ñawal paaka bi, na nga gaaw. Ma saairi xalqillah. Waaye nag ala qadri maratibihim, ku ci nekk nag ci sa niveau, sa martaba fa nga toll. Wala budda min mujahadati nafsi, bakkan nag foog nga dugg ci combat contre bakkan bi. Dana la wax nag noo koy defee. Wala hawa ak ba tey passion wu nit rek, lii tax mu mere kii, jéppi kii, neexal kii, favoriser kii, xam loolu hawa lañ koy wax. Moo taxoon ca bunt boobu la Cheikh ubbee xolu ulama yi ca Faas bi benn waay réeralee ñaari ngi si urus ci benn douche publique. Dafa am Maroc tey xam-xam ñu bëri fa ñëw dem ci jàkka yi ca fa. Waa ji daal yàkkam ci dugg génn fàtte fa ñaari mbuus, ñëwaat ba ni ko dox kii garde foofu wala kenn ci ñoom ne ko lan la, mu ne ko bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma, óolu te wax sax li ko réer. Ba ko waa ji can tànjamale, mu ne ko damaa réer le urus, mu ne ko nu mu mel, mu ne ko ñaari ngis, mu ne ko ñaata la, mu ne ko kaay mu ñëw, mu jox ko mu compte, dara manqué ci xaw mu peese. Mu ne ko yow de boo nekkul ni na waa ji ne jabaram fase na. Faas nag moom xam nga Ndar la foofu ñoom du ñu jàng. Ñu ne ko am ñu ko ne sa wurus feeñ na waaye ñàkk nga sa jabar la. Waa ji nag mel na ni wurus wala por jabar jaa ko gënal. Muy dof dof nag benn waay oo ko ne ko ci xam nga lan la, ne ko ñii ñëpp duñ la wax lu mooy li ñëpp yi wax. Gis nga xaram yi, gis nga pilier bële, xaar fa rek Ahmad Tidiane, boo dem mun na laa wax daal ci déggul islam lu la génne ci jaaxle gi. Ah, waa ji dama fekk si Ahmad Tidiane, kenn xamu ko ci baax. Mu wax ko ba daane, mu ne ko dama jël sa jabar parce que wul def. Waa ji moom laaju ko sax, dem na rek jël ne sa alors ulama Faas nag xam nga Cheikh comme buur bi daf ko fonkoon, ñenn ñi di koy yombe ñu dal ci kawam nag.
Mi ngi àtte loo xam ne nekkul ci lislaam, ku xam ku dee te ku xam ku dem aljana te dee guñ, ñu dem wax ko Mawlaay Suleymaan. Xam kay da nga koy laaj rek, moom tam wax la, ñu oo ko mu ñëw, mu ne waaw man waxuma ko de. Alquran moo ne wa ammaa man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Ku nekk ci benn position fàttali ko ne da nga taxaw ci kanam Yàlla, nga tànn li Yàlla wax, bàyyi li sa bakkan bàyyi, te mu ne waaye ba gis nga pilier bële xaar fa rek Ahmad Tidiane, boo dem mun na laa wax daal ci déggul islam lu la génne ci jaaxle gi. Ah, waa ji dama fekk Sidna Ahmad Tidiane, kenn xamu ko ci baax. Boobu ba daane mu ne ko dama jël sa jabar fasewul de. Waa ji moom laaju ko sax, dem na rek. Alors ulama Fass nag, xam nga Cheikh comme buur bi daf ko fonkoon, ñenn ñi di ko yemem rek ñu dal ci kawam nag. Mi ngi àtte loo xam ne nekkul ci lislaam, ku xam ku dee te ku xam ku dem aljana te dee guñ, yonent waxu ko ak ñu dem wax ko Mawlaay Suleymaan. Mu ne ah lii kay oo leen ko rek, borom xam-xam kay da nga koy laaj rek, moom tam wax la, ñu oo ko mu ñëw, mu ne waaw man waxuma ko de. Alquran moo ne wa ammaa man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Ku nekk ci benn position fàttali ko ne da nga taxaw ci kanam Yàlla, li Yàlla wax, bàyyi li sa bakkan bàyyi, te mu ne war leen bakkan bu buggul ñaari ngi soo urus. Waa ji feeñal ko jox ko borom, ñëpp na ko wax dëgg. Gis nga kii boobu man maa fa dem billahi, fekk maa ngi ma tawassul fa rek, toog ñaari paa rek te kenn mu ne ah yow da nga bëgg yenn téere yu yàgg yooyu kii, ma ne ko waaw, mu la demal kaa daal ba dawi synagogue da nga koy am, laajal diw. Fekk man ñaari at rek maa ngi koy la ma xam ne xanaa kay kii kay koo jaar kon fee ma dem rek gis waaj wal hawa wa cheytaan ak cheytaan dafay xeex ak bakkanam, xeex ak bànneexam, xeex ak cheytaan. Wa mujahadatul muridi, nga ne ko nu may defe, nu may xeex ak bakkan man mi soobu jëm ci Yàlla, mu ne wa mujahadatul muridi sabruhu ala alwajibat hatta yuaddiha. Bul foog ne da ngay gàddu xeer wala nga dugg ay avion di bombarder kër yi ak néeg yi, di jox américains yi ay prétexte, du loolu du jeex. Dafa da ngay muñ yi la war ba def ko kama bari defee ko nag nañ la ko waxee. Waaye nee na gis lu bëri dañ koy xóotal, buñ ne teewlu julli, mu ne am na fuqaaw yu naan da ngay teewlu jàpp ne aljana ci sa ndeyjoor, safara ci sa cam, siraat ci sa kanam, yaa ngi koy bàyyi ne yooyu. Bu fekkee ne dégg nga arab, boo fekkee xam nga li ngay jàng rek teew nga. Soo ko déggul xam nga ne yaa ngi jàng alxuraan di fi mu ne kama yambaghi, maanaam nga def ko ni nga ko jàngale. Wa sabruhu anil manhiyat hatta yajtanibaha, bu yiñ ko taree te mu muñ ba bàyyi ko. Wa sabruhu ala mararati majaari aqdaari, muñ itam ba bu Yàlla dogalee lu mu wex wex mu muñ ko. Ba tax muñ ba bàyyi bañ a topp, day dem bu Yàlla dogalee nga muñ. Nee na loolu mooy mujaahada bi ñuy wax moom. Loolu bu mu ko jëmee mu ne xatta yastaslima lillahi wa yusallima al amra ilayhi wa yufawwida wa yarda. Ñeent. Mu ne bu nekkee ci loolu, xam fu mu ko yóbbu, dafay ko yóbbu ci mu jox buumam Yàlla, jébbalul ko, jébbal mbir mi Yàlla itam, Yàlla ko moom, doo ko coog moom, jébbal ko mbir yi ba pare nag gërëm ko. Pare bu ba tey mu ne wala budda min muhasabati nafs aydan. Mu ne fokk itam nag ngay laaj sa bakkan ay compte mu di la ko jox, ci la bokk. Am ñoo bu ñu demee bay waaj a dëgg ma waaye man kay waa diw ba ma ko gëddee lu ma def, moo diw mu ne ko dina la fay ndax fay naa ko, moo diw ndax loolu, ma diw bi ma ko conseillé ndax xam nga gis naa fi femme boo xam ne daf doon dem Maroc laaj ñi daan dem, ñu conseillé ko misguide ko mu dem liggéeyam yëpp yàqu. Loolu yëpp boo xisaabu sa nafs doo ko def. Waaw. Fa bi haada yi mu ne ci ñaar yi ma wax yasixul waraw. Su boobaa nag li ñuy wax sàmm, diw ku sàmm la, foofu la sàmm di mën a amee. Muñ ci yu baax yi lam daan firi mooy def ci la nga mën, parce que du jeex. Muñ ci bon yi ba bàyyi ko, lu jëme ci nga dabaatal ko. Dégg nga, du Yàlla dogalee nga nag mu ne loolu ci ngay Egg ci waraaw sàmm. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kun wari'an takun abada annaas. Xam nga boo laajoon nit avant yonent wax loolu, ku bugg a nekk ki gën a jaamu Yàlla ci nit ñi, xam nga du xam ne mu koy waxee. Yonent nee na mooy ku sàmm. Ku sàmm. Sàmm nag Sufyaan kii nee nañu balaa mat nag da ngay dem ba sax di dara nekku ci pour ragal yegg ci lu dara nekk luñ aaye ko. Maanaam ma prudence daal, prudence. Waaw, du ma wax à l'excès parce que l'islam bëggul excès, mais daal prudence bu baax a baax. Gisoon nañ ci Xaayara benn ci kenn ci sëriñu Xuseen, Farouk invité leen reer ndogu xaw ma, te moom daal ni buur bi amee xaalis ak ni mu koy dépensé moom daal dalul xel. Mu yóbbaale mburu làqu na ci kakoola bi. Biñ nekk ci table bi noonu, gaa yi di lekk waxtaan, moom muy kii di dagg ci mburu mi di lekk. Muy waaye mburu mi xam naa fi mu jógee. Temps boobu Misra yàggul de, yàggul de, ay 50 ans, 60 ans rek. Mais ulama yi dañ naan wax ne jamono mas naa am yoo xam ne lu dagan mooy loo xam ne boo ko amee da ngay xam cosaan li ak cosaani cosaan yi. Gaaj du la jox rek ne yaa baax de, gaaj kund la ko jox, xam li xam naa ne. Bu jigi nag ñu dem ba yëfi jafe ñu ne am cosaan la, bul wax ku jox gaaj, ndax boo ko toppee xëy na dootu lekk dara. Waaw, mu ne mu jigéen nag ñu ne ah, fexeel daal ba bul xam fu mu jógee, ndax boo ko gëstoo xëy na du baax. Ak yooyu yëpp ay wane ne l'islam daal bon yërëm na nit ñi, waaye li wóor mooy bu jàpp ci lu dëgër daal même bu jafe. Bon, yasixul warau, yonent nee na kun warian takun abadu nnaas. Sàmmul rek daal di nekk ci saa si ki gën a, maanaam daal sàmm mooy jaamu Yàlla par excellence. Xam nga li ci aju nag, li tax mu foor mooy xaqi nit ñi daf cee aju. Li aju ci xaqu nit ñi moo gën a raglu li aju ci xaqu Yàlla sax, ndax Yàlla moom ganiyyun anil aalamiin. Waaye bàyyi nee na, yonent nee na bés penc jaam day taxaw ci kanam Yàlla, mu ne ko yow de man feebar na seet si yow, mu ne ko yow Rabbul alamin ngay feebar, mu ne ko waaw sama jaam sangam feebar na, soo ko seeti woon fekk ma fa, fekk ma fa. Tellu ko ba parce que bii ñëw melu noonu. Mu ne ko mës naa xiif sax nga xañ ma lekk. Mu ne ko yow Rabbul alamin, mu ne ko waaw suma jaam sangam xiifoon na, soo ko leeloon fekk ko fi man, bale nga fekk ma fa, bii nga fekk ko fi. Ba xaj ba jeex. Bàyyi nag commenté ndeysaan ndànk na ne kat ñoom yow topp doo leen di miskin mooy dàq ak benn tib ak ñaari tib bés penc mu di la xisaab. Xam nga wax nañ la quoi, ñu lay xisaab ci turam boobu. Danga ne abada naas wa yasixu zuhdu, te boo jàppee ci li ma wax loolu itam li ñuy wax dëddu àddina, dëddu àddina, dëddu àddina, ah boobu lay wér ci yow. Mu ne wa zuhdu ba tey mi ngi def dafa bëri définition. Wa zuhdu xaqiqatu zuhdi fi xaq, wa zuhdu xaqiqatan az-zuhdu fi kulli ma siwa Allah. Mu ne dëddu àddina gi ñuy wax yépp boo buggee dëgg-dëgg ga mooy kuy dëddu ba egg nag ci dëddu lépp lu dul Yàlla. Fa yasixu tawakkul, mu ne ko loolu ca ngay mun a amee nag tawakkul bu wér, wér wekk bi ci Yàlla, ndax wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu, xam nga alquran la moom, boo wakkilu ci Yàlla rek Yàlla doy na. Mu ne nag wakkilu gi am solo da ngay jaar ci étape yooyu ma wax. Dégg nga de, dégg nga de, tawakkul fa takunul xaybatu, mu ne boo eggee foofu rek la cay tegu mooy foog fàddu am, fàddu absence anil akwaan wal xuduru ma Allah, faddu yëf yi bu ko ànd ak teew ak Yàlla, wal qurbi minhu ak jege ko. Bàyyi nee na jege gi ñu ngi ci jublu nga yeewu nga teew, ndax moom du sori. Xam nga waxoon ne ci tontu Baye Amadou Touré ba ne ko xay bu ñaar la, xay boo xam ne daf fee nekkul moo tax gisoo ko, ak xay boo xam ne yaa fi nekkul moo tax gisoo ko. Mu ne boo nekkoon fii am ku nekk Kaolack, boo ko gisul kooku ci moom la, moom moo fàttu. Mais bu ajoo nag ci Yàlla ak alamul xay bi rek, fàttu gi yow a bés boo teewee rek moom du fàttu. Dégg nga de, al xaybatu an al akwaan wal xudur ma Allah.
Wal qurbi minhu, jege ko. Jege boo déggee xadratu rek mooy jege, xadratu mooy proximité. Nee na nag duul jege yaram. Fa yaxsulu lmaxu wal isbaat, bu kii mi ngi koy omar. Su boobaa rek li ñuy wax maxu, concept suufi la, far, effacé ak saxal. Yàlla ne yamqu llahu ma yashaau wa yusabbitu wa indahu. Yàlla dafay effacé lu ko neex, saxal lu ko neex. Mu ne yow ci sax da nga egg ci maxu, maxu bi itam dafay egg ci saxal. Wal fanaau wal baqaau. Xam nga kii ku ñuy omat, kii dañ koy omat. Xam nga mu ne su boobaa da nga egg ci jeex ba egg ci des billahi ci Yàlla. Mu ne ko nu muy amee? Mu ne ko bi shuhudi asmaihi wa sifatihi wa asaarihi. Tur Yàlla yi, seedu gi ngay seedu melo Yàlla yi, seedu gi ngay seedu jeexit yi jëf Yàlla yi, moo loolu mooy jeex ak des. Wa tuaamiluhu waxdahu. Su boobaa da ngay jëflante Yàlla moom kenn, kenn taxul ngay def dara. Fii xaalisan li wajhihi wala amalan xaalisatan li wajhihi, jar na muraajaa, jëf ju sell ngir Yàlla rek. Mu ne nag loolu la Yàlla digle bi mu ne wa ma umiru, digalee fu leen, illa li yabudullah, lu mooy rek ne nañu jaamu Yàlla, nangul ko, muxlisiina lahu diina, sellal ko diine ji. Yàlla moo ne santuñ leen dara ñi gëm lu may nañ jaamu Yàlla te sellal ko. Mu ne ko fa mu indi beneen définition, mu ne fal maarifatu al kashfu an asmaillahi wa sifatihi. Nee na maarifa mooy nga découvrir ci turi Yàlla yi ak meloom yi. Da nga dugg ci processus turi Yàlla yi ak meloom yi, turi Yàlla yi ak meloom yi. Ah, mu ne wa natijatuha, maanaam jiixit yi, maanaam meññetu njëriñam la muy jur mooy muraqabatullahi, di fuglu Yàlla rek, doo sàggan, bàyyi ko xel rek. Moom la ñu bàyyi nekk loolu xale ba sëriñ ba daan adressé wax jëf yëpp fi ay mag ak ay ngand ak yëpp, mooy moom xale bi rek buy wax daal mel ni moom la koy seedi loola ba mu xaw a déranger ñenn ñi, mu bëgg leen koo léebal, kon leen ne xale bi xolam ci Yàlla rek la nekk, moo tax may wax ak moom. Alors mu ne leen ëllëg bu kenn jàng, jël leen ganaar yi, picc yi, jàpp leen daal lu fi nekk rek, ku làqu ko kenn du gisee rek, kenn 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 mu rendi ko gaaw ñëw, ñëpp dem rendi ñëw, gaa yaa ngi bët bët yi lu mooy xale bi yenn ba ngoon jot mu ñëw ba jaa ngi xóot, mi ngi xiif. Sëñ bi ne ko yow fa nekkoon, ñëpp ñëw nañ. Mu ne ko yaa ma sant lu kenn mënul, fu ma dem bugg a wéet rek, fu ma kenn gis, yow gis ni mi ngi may gis. Mu ne yéen a koy dégg, mu ne lii rek la, yéen a ngi xalaat ay picc. Al kashfu an asmaillahi wa sifatihi wa natijatuha muraqabatullahi wa ixlaasu al amali lahu. Te njëriñal maarifa mooy looy defati rek ngir Yàlla, Yàllaay tax te dafay sell. Fa aleykum, xam nga omat na ko déjà bu gaaw, xëy na ma daa après lay réaliser, ah, mais xam nga sant na ko ne léegi ñu ngi koy dugal nag ci géew. Mu ne ko fa aleykum daiman bi taamiri buyutillah, maa ngi leen di dénk nag daiman, waxuma tey bàyyi ëllëg, daiman ngeen di dundal néegi Yàlla yi, jàkk yi, sawiya ak jumaa, bi addaa il waajibaat fiha, la ca war xam ngeen ko, ngeen di ko fa def. Julli juróom, dina ko tijaan yi, wasifa, xadra, jàngale, waade, yooyu yëpp xew na ci jumaa la ci. Wa alaykum bil ijtimaai lil wazifati kulla masain. Maa ngi leen di dénk yéen waa Fuuta, yéen Madadu Jadara ak ku mun di fekk, ku mun di jot ci lettre bi, ngeen di daje ci biir jàkk yi ngir wasifa ngoon gu jot. Kulla masaay mooy wane ne Baay mi ngi jaar ci sunna tijaan yi bi nga xam ne benn yoon la ñuy wasifa ci bés. Tey wa marratan yalzamu fi'luha al murid bayna sabaaxi wal masaa la mazid. Kooku muniyatul murid, benn yoon moom la war ndongo tijaan Mu wasifa ko diggante suba ak ngoon benn yoon, laam de amul beneen yoon. Mais nag ci chara yokk ci ne bu dee ñaar baax na, ñenn ñi ne bu dee ñaar moo gën, muy yaatu rek dem. Mais toujours encore Maam Maodo nee na gisu ko fenn. Nee na dafa nekkoon jag saaw buñ julee suba fekk ba ñuy lalee jàng bi coow li bëri ci taal. Léegi nag boo ko deful ñu foog ne yow yaa tere. Mu ne ko li anna al wazifata al jamaatu shartun fiha. Mu ne parce que wazifa boo gisee ma ne ngeen daje, parce que wazifa liman wajada al ixwaana benn. Maa ngi jublu nag ci koo xam ne yaa ngi nekk yaa ngi say bokk ci yan fenn, mais ku nekk yow kenn da ngay wasifa yow kenn. Boo nekkee ñetti comme Baye Abdou Malik Baram Diop ci benn chambre d'hôtel numéro 22 à l'hôpital américain de Neuilly, dañ fay wasifa ñetti nit la 2 jours ba 3 jours avant son opération. Waaye nag mu ne boo amee ay mbokk xayra maadurin, fekk nag duwul ku am ngànt, te ku am ngànt itam am nga ngànt. Wa hiya kafilatun bi taxsini kulli iqlimin ahluha iltazamuha jamaatan. Mu ne te wasifa bii ngay gis ñu war ko def ngoon gu jot, bépp agglomération bu ko saxoo wasifa rek doy na pour sange leen, protéger tout bi damaani mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Te kat loolu yonent Yàlla Muhammad kii suñ sang moo ko warlu. Li annaha moom wasifa kat, parce que moom wasifa la tatruku min dunubi man xadaraha shaddatan wala faddatan. Ndax wasifa ña ko fekkee ñëpp du bàyyi seeni bàkkaar lu toll ni bëndulu puso, dara du ko ci bàyyi. Da ngay dugg génn avec sans bàkkaar. Mi nga koy firil nag mu ne wal masaibu bi qadri zulm. Te natt yi ngay dégg yépp muy dal ñu société bi, c'est en fonction des bàkkaar nam toll. Waaw, loo xam ne boo ci duggee du am bàkkaar, xam nga kon kooku firil na la wasifa dafay ñoŋeel barab bi walis ay musiba. Fekk mën jàngale kat. Wa taamiri saairi al awqaati aw julliha aw baadiha bi dikrillah. Bokk na ci dénkaane yi mu koy dénk, mu ne ko na ngeen dundal, na ngeen meublé seen waxtu, seen waxtu yëpp na ngeen ko meublé, wala boog lépp ci seen waxtu, wala boog dara ci seen waxtu. Xam nga nit ñi yemuñ, ku mën waxtu yëpp yaa moom waxtu njëkk yi, ku mun de temps en temps yaa moom bi ci topp, ku mun en tout cas yaa moom bi ci topp. Bi dikrillahi ñu dundal ko ci tudd Yàlla, ci fàttali ko. Wa salaati ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Te itam dundal waxtu yi ci bëri lu ñuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. N'importe quel julli, mu ne déet, bi salaatil fatih li ma ughliq, ci ku ko xam moom boo kulul tijaan sax mën na ko jàng. Wa saayi fi tawaddudi maa al ixwaani fi tariqa. Ngeen boole ca waxtu nekk ngeen di góorgóorlu ci luy tax ngeen gën a miinante, gën a soppante yéen mbokk yi ci tariqa. Parce que loolu boo gisee ñaari tijaan yu mero ñoo gisoon atam dañu am na 8 weer tudduma ko, ki ne man danaa dem 10 weer du ma la tudd. Yooyu baaxoon ko tawaddud la, waaye tawaddud moom yow effort la booy def sax pour mawaddatu am. Mawaddatu mooy cofeel. Il fait un effort pour ngeen bëggante. Yaa ngi dégg. Wa sa'i fi kasbil xalaal, bokk na ci dénkaan yi nga taxaw temb ci fexe bay am dara lu dagan, ngay liggéey. Wa asxibu himmata cheikhi fi dalika kulli. Mu indi lañ wuuteeg ñeneen, mu ne nag na ngeen yooyu ma leen wax yépp bu ngeen koy def, na ngeen àndaale, na ngeen yóbbuwaale ittey Cheikh Ahmad Tidiane. Xam nga kon kuy góorgóorlu baax na, mais booy góorgóorlu ànd ak himmatu Cheikh Ahmad Tidiane yi, xam nga moo gën a. Mu ne bu ngeen ko defee rek yaxsulil muraad, li ngeen bëgg rek am. Góorgóorlu waaye nga am ittey sidna Cheikh mi ngi ñëw de. Wa huwa maakum xaysuma axtartumuhu bi qulubikum. Himmatu Cheikh te Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne na ngeen ànd ak itteem, himmatam, mu ne waxtu wu ngeen ko toqalee seen xol rek mi ngi ànd ak yéen. Mu ne wa dalika sirrun kabirun, te loolu mbóot mu mag a ngi ko. Mbóot mu mag mooy lan? Mooy bu kenn fo.
Ma la joxoon léegi ñëpp ne la boo ko tariwul doo mun a dugg xalwa ji, da nga koy tari ba mu benn. Mais bañ ne la kii ànd la ki ittee Cheikh te mooy temps boo ko xalaatee rek mi nga ànd yow xam kooku da ngay foog ni kii waaw mbóot mu mag moom mooy mbóot mu nëbb. Waaw. Wa dalika sirrun kabirun wa alaykum bi mahabbati cheikh. Dafa fort moo tax mu beral ko ne li mu wax yëpp yóbbuwaale na ko, mu ne maa ngi leen di dénk ngeen ànd ak sopp Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, fa innaha kafilatun bi saadati daarayni. Ndax sopp Seydina Cheikh daf lay may, daf lay garantir texe ci àddina ak àllaaxira. Mu ne qaala Seydi At-Tamasini, mooy di benn ci parenthèse ne te moom bokk na ci ñi jotoon xutbaaniya ci suñ yoon wi tijaaniya, moo ne ara Allaha saqal wujuda masaqal halaak. Mu ne gis naa ne, seetlu naa ne Yàlla dafa mel ni dafa màng àddina bi yëpp, war leen a jëmee ci foo xam ne bu ñu arrêté woon ci alaku lañ jëm. Da nga day walam yaslam minhum ahadun illa man razaqahu llahu mahabata sayidina. Booba muy wax nee na ku ci bugg a mucc ci alaku ga muy wax rek, Yàlla daf lay may wërsëg nga bëgg sayidina radiyallahu anhu. Man te benn waaye laa mu ne maa la sopp, mu ne waxtu wu buñ dajee fii ci grande mosquée, yow doo wax cheikh, da nga ne sidna cheikh. Ma ne ko ah waaye loolu amu ci ngóor waa ji mooy sayidu sayidi di sayidu sayidi sayidi nga bëgg ma wax. Mais xam nga nit ñi dañuy seetlu lu nekk nag sidna cheikh ah razaqallahu mahabata sayidina, ñoom ñaare dañ ko bari na ci jaar ma sayidina rek yem ca. Waaw, mais nit boo ne bàyyi xam kenn du laaj sa bàyyi ngay wax wala bàyyi kan ngay wax, parce que xas na nekk concept. Wa alaykum bi sabri amma yusibukum min alsinati alxamqa. Maa ngi leen di dénk nag ngeen jikkoo muñ ba du ngeen naqarloo li leen làmmeñu dof yi di wax di leen ci lor. Maanaam képp kuy contre nit ku bëgg Yàlla, suubu ànd ak nit ku koy omat Yàlla, ñu naan fayda ba, ñu naan sikkar sa, ñu naan samaahu, ñu naan tarbiya, ñu naan kuy xam Yàlla, kuy gis Yàlla, yooyu ñooñu liñ leen di wax, yéen da ngeen di muñ nag rek, bu leen ko faale. Wa safxi anhum, bu leen yem ci muñ, bu ngeen yem ci ñàkk faale, baal leen leen itam, maanaam dëggu leen leen. Wa adami mubalaatim, bu leen leen faale, baatinan wa zahiran, bu leen leen faale ci zahir mooy bu leen wax ñoom, bu leen naqaru, bu leen baat ci zahir mooy ci baatin mooy bu leen nekk di xalaat ci seen wax yi. Waaw, zuhdan fi ma siwa Allahi. Te loolu bu ngeen ko defee mooy yéen a ngi ba tey la ma leen waxoon, ngeen dëddu walis lu dul Yàlla, dëddu ngeen ko yéen. Kon nag ku lay xas te xamul ci loo ne, comme li ma doon wax, ku baaxee ni sëñ Amadou dem nekk ci suufam gi di sëriñ bu jàng, Baye Niass nekk ci Koosi gi nga xam ne boo doon dem ko la par force nga bàyyi Koosi saata réew mi, mënoo fa jàpp ne ko li may dégg la, wala bind ko lettre bu rafet ni ulama yi daan def ne ko maa ngi lay laaj ah, waaye nag ñu ne am na sëriñ buy wane Yàlla ci Koosi, nga bind téere di contre kuy wane Yàlla, yow gisoo. Bàyyi ne fa mat baaluhum wa idbaaruhum ala haddi sawa, bu leen leen bàyyi xel, buñ leen yàqal seen addina, parce que ñoom seen ak seen xas ak seen jublu ak seen joxe gannaaw yépp ñooyem. Xam nga dafa lay woon ne kon def leen rek maanaam lu mel ni zéro bu nekk ci côté bi càmmoñ. Id la darra wala nafia illa huwa subhanahu. Ndax kat ku dul Yàlla du lor du jëriñ. Wala xaafida wala rafia illa huwa subhanahu wa taala. Kenn du wàcce, kenn du yëkkati lu mooy Yàlla subhanahu. Wala mu'tiya wala mania illa huwa subhanahu wa taala. Kenn du joxe, kenn du xañe lu mooy moom Yàlla. Maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min baadi. Ay yooyu la doon préparé. Alquran Yàlla moo wax ne lu Yàlla ubbi ci xeetu xéewal pour nit ñi ñam ko jox mu yegg, lum tee kenn mënu koo yónnee mu dem ku dul Yàlla. Wa huwa moom Yàlla al azizu mooy borom njomblu gi, Alxakimu moo xam mbir yi nam xamee, moo xam biir yi nam xamee biti. Wa yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa. Alquran nee na bu la Yàlla laalee ci lu lay lor, dawal jëm ci moom, moom rek moo ko mën a dindi. Wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi. Su fekkee nag dafa décider, yurid que am na volonté ne jàmm ngay am, nee na kenn mënul bloqué jàmm yooyu jëm ci yow. May na xaasiluhu en résumé, inna man wajada Allaha ma faqada shay'an wa man faqadahu lam yajid shay'an. Nee na li ma koy résumé daal, li ma wax yépp mooy ku xas am, ku ko ñàkk amoo dara. Bàyyi ne walladi wajada Allaha huwa alladi ahsana. Nee na ku dem nag ba am Yàlla mooy koo xam ne ahsana, rafetal na. Ahsana daf koo tëggee ci baat bu ñëw léegi ci aaya bi, ndax mu ne Yàlla moo ne inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinun. Moo ne Yàlla ak ku sûr amul werante mi ngi ànd ak ñi am taqwa ak ñi nga xam ne ahsanu. Bàyyi ne muhsinu nag, muhsinu mooy koo xam ne am na Yàlla. Ku am Yàlla ñàkkoo dara, évidemment. Ku amul Yàlla amoo dara. Wax dox ji dafa neex a wax, te mun nga dox ci màndi mi junney at te ah waaw ndekki waaw. Walladi wajada Allah huwa alladi ahsana, ndax yaa maanaam bàyyi mu ne ay lu ma ci jublu istaghraqa bihi batinan wamtasala amrahu zahiran, mu dellu ci dërs lam commencé woon ci commencement dërs bi. Nag ahsana mooy kan, muhsinuuna mooy ñan? Koo xam ne mu ne baatinam lab na ci Yàlla, zahiram di maa ci xam ñu bëri bëri bëri, boo leen doon compte duñ jeex, mais amuñ benn signe ci biti. Bàyyi nag wa qad jaddadtu lakum al idna fi qiraati al awraadi lazimati wa gayriha. Mu eesalal leen nag, mu ne ko beesalal naa leen ndigal li ngeen amoon ci jàng wirdo lazim yi, mooy wirdo suba ngoon ak wazifa wa gayriha ak yeneen mbooti ma leen digaloon mu ay. Wa fi talqiniha, maa ngi leen di beesalal ndigal itam ci ku ñëw bëgg ñaan wirdo, amoon ngeen ci ndigal ngeen jox ko wirdo. Fi taalimil ilmi, digal naa la ngay jàngale xam-xamu diine. Wa irshadil xalqi, digal naa la ngay jubba, ngay orienté mbindeef yi, maanaam mbooloo mi, bi nasihati ci laaye biir lahum wa tarbiyatihim ak yar leen ci lan, bi aadaabi tariqatina, ci teggiinu suñ tariqa bi, azahirati wal batinati, teggiin ci biir am na ko ci biti, toujours ubbil na la bunt bi. Bu dee biir rek mooy yi ngay yëg ak yi ngay gëm ak yi ngay topp, bu dee biti mooy di dem ci liñ la sant. Waaw, moo ne kon nag xam nga ndigal yi bëri na, beesal naa la sa wirdo ak say wasifa ak say xadra, joxoon naa la ndigal pour nga may wirdo, beesalal naa la, jox naa la yow jàng nga, digal naa la nga jàngale, xam nga jàngale bu amul ndigal, digal naa la ngay jubal mbindeef yi ci lan, ci di leen laaye biir, di leen yar ci teggiin yi nga xam ne mooy suñ tegginu tariqa. Alayka bil intimaasi bi cheikh, alaykum kum kum kum. Léegi nag egg na ci lu mu ko beral loxo, mu ne ko wa alayka, yow nag, yow maa ngi dénk bil intimaasi bi cheikh yi nag nga ne meng ci biir cheikh, effacé ci biir, xatta la tara li nafsika tasiran maahu. Dem ci nag ba dootoo gisal sa bopp benn effet boo mun a def nda doon cheikh rek. Alcheikhu fi tariqatina alcheikhu Tijaani la gayru. Maa ngi naan cheikh cheikh, mu ne ko alcheikhu sëriñ bi fi tariqatina suñu yoon wii, alcheikhu Tijaani mooy cheikhu Tijaani la gayru, du keneen. Ñun ñëpp ay muxaddam nga. Kii de bu fekkee ni tasawuf am na démocratie kay, wax dëgg Yàlla, voilà le démocrate des soufis. Daf lay ubbil bunt bi taraqi te du am fooyam. Cheikh Ahmad Tidiane mooy sëriñ bi. Moo tax mu waxoon ca téeram bu xóot ba ne bokk na ci aada bi, bu nit ñëwee di ñaan wirdo, muqaddam bi su fekkee ne mën naa jeex ci cheikh door koo may wirdo, yaqumu muridu muridan li Cheikh Tidiane. Bu jëlee wirdo bay jóg rek taalibi cheikh mar di tale, su muqaddam ba dogoon sax moom du dog, ndax branchement yëpp direct. Radiyallahu anhu. Aywa.
Wasalaam. Mu ne ko wasalaamu aleykum. Mel ni bàyyi daal bugg lettre bi jeex, parce que wasalaam xam nga ci la ñuy yem. Wasalaam. Mu ne ko wasallim lii ala kulli man laqita mi man yantami li tariqatina. Koo dajeet nag te mu bokk ci tariqa bi, c'est-à-dire te dul sama tariqa tiyaan, boo gis foofu rek nuyul ma ko. Ni kan mufassir Habibullah Seck, comme tafsir Habibu Seck, wa man maahu, ak ñim nekkal ci ay taalibe, wa Moustapha Thiam wa gayrihim, ñoom ñëpp.